Mais Diallo, coowal camion dafa am ci Sénégal. Keroog ma dégg Diop Sy, ginnaaw bi ñu ko joxee marché bi, mu bari lool coow. Ñu ne waruñu koon jox parce que moom ay oto mbalit la yor, moom nee na ay benn la yor. Lu ne ñu wax ko ci mbiri camion yi ak marché bi ni ñu ko joxee, ba ministre bi génn am lu mu ci expliqué. Diop Sy duut leen baaraam yéen, parce que dafa ne syndicaliste yi ciy wax, te yow yaa ciy wax, dégg naa ci góor a, mais comme yaa toog ci yow la ñuy wax. Mu ne amoo leen camion ba ci wax. Même yéen tey jii bu leen waroon jox marché bi sax mënoo leen ci dara parce que amoo leen camion yéen ñu ci wax. Est-ce que am nga camion? Am nga camion?
Waaw, jërëjëf. Damay kontaan ci question bi ma laaj noonu, dama ci sawar. Damay wax ni métier camion, Diallo Niang avant syndicaliste dama cee apprenti wu tërbiwu ko, dawal façon camion boo fi gis nag, marque yëpp ma dawal ko, yóbbu ko réew mu nekk mu wër Sénégal. Fu nekk ci Sénégal itam wëlbati ko am ko di ko dawal sama bopp. Moo tax ma indaale la benn ci oto yi, carte grise bii, xool ko, Pape Diallo Niang moo ci nekk.
Waaw, c'est bien, c'est bien.
Beneen bii, xool ko, Pape Diallo Niang moo ci nekk. Lii sama agrément la. Kon Diop Sy waxam jooju doxu na. Mooy li may wax ne waxi Diop Sy daanaka jërul répété. Lu mu wax rek moo rëdd ci loxo yam jàllal, jërul ay waxam, jërul topp. Waaw, waxi Diop Sy ma noonu laa koy jàppee. Parce que damay wax ni maanaam du kaaw ceeb, du kaaw oto, mais Diop Sy boobu mooy kaa.
Lu tax?
Maanaam chaque année ak li ñu koy coow, te góor nga ko fi coowal suuf ci at yi passé, nga déggaat ko fi coowal oto muy daaw, nga déggaat ko tey coowal ceeb, bu déwénee di nga déggaat beneen coow. Kon Diop Sy mooy kaa, mais du problème mu ceeb. Xam nga bu fekkee président dañuy guerre lañ nekk. Président yu bari ni ci guerre lañ nekk, mooy guerre ak feebar bi. Ñu ni kon ci biir guerre bi kat nekkul loo xam ne wutukaay xaalis la, ndax guerre ak wutu kom mënuñoo ànd. Ñu ni kat ci biir secteur bii, ah, état nee na day génne xaalis, day fay transport bu mu fay. Askan wi sonn nañu, na leen ko dimbalee. Ñun nañu ko abal matériel. Bi ñu koy abal sax, décision bi ñu jëloon mooy di solo suñu bopp gasoil. Waaye dañuy xalaat maanaam saa mi nga xam ne benn camion la am, su ko bëggee di joxe ba pare di joxe carburant day metti ci moom. Te boobaa kon loola dina ko gàllankoor ba du mën a joxe otoom. Ñu ne nañ yemale ki mu am doole ak ki amul doole. Ba fii may wax ak yow, am na ñoo xam ñi ngi joxe si yéen benn oto dong lañ am, ñu ngi koy joxe gratuit. Ñu ni leen bu ñu ñëwee, oto baa ngi nii te leen ko à votre disposition. Chargé leen oto bi nag, amul destination. Fii ba fi nga lemee fu ngeen bëgg mu dem. Dinañ leen jox oto yoo xam ne duñu leen sonal ci ay panne, ndax dinañ leen tànnal oto yi normal. Ñu leen koy jox. Ñu ni gasoil ñaata? Ñu leen déedéet, ñun bëgguñu sax xool fa oto yi sale gasoil. Bëgguñu koo xam. Yéen ànd leen oto yi ba station. Ndax gasoil bi ngeen di jël daa waram ay facture yu ngeen delloo fa ngeen jógee. Kon ànd leen oto bi, bu ko 10 litres waree yóbbu, sol leen ci 10 litres. Bu ko 20 litres waree yóbbu, sol leen ci 20 litres. Mais daal bu leen ci sol oto bi luy koy da koy paanal gasoil. Ceeb bi it ñun xooluñu, gisuñu. Yéen yéen a koy escorté ba mu egg ci biir gendarmerie wala camp militaire, ngeen wàcce ko suñu xott oto dawal ñëw. Ma yaakaar nag bu fekkee ki la jox loolu, ki la jox loolu te it bi ñu commencé ak léegi ñu ngi 123 voyages, 123 voyages yoo xam yóbbu nañ ko ci biir Sénégal.
Non, ba damay ba buñ eggagum ci yéen bi ngeen duggee.
Waaw.
Mais dañuy dellusiwaat ci coow ak li ko waral. Wax ngeen Diop Sy génn wax. Mais ci niñ joxee marché bi, dama la déglu ci Walf FM. Nga ni bis bi ngeen di waxtaan ak daaju ministre bi.
Le 28, le 28.
Waaw.
La ñu def déclaration ñun.
Waaw.
Ci média yi, bi ñu génnee réunion rek lañ def déclaration ak ay transporteurs yu bari. Muy benn kuréel goo xam ne dañ koo taxawal. Jël benn coordonnateur mu coordonné ko, muy Mor Strong. Ay transporteurs nekk ci, ay syndicalistes nekk ci. Muy sama syndicat, muy syndicat Pape Modou Ndiaye, muy syndicat Alassane Ndoye. Ñu nekk ci biir. Alassane Ndoye ñëwul, mais ma dafa da yebal ko ko fa nekkal, muy Mor Ndiaye ki féete ci benn yi. Ñuy ànd bi ñu toogee ci média yi, ñu ni état kat comme nee na day séddale ab ceeb, ñun nañ ko abal oto. Nan la ñuy def? Ñun demuñu ci Macky Sall, demuñu ci kenn, nañ dem ci média yi. Bu ñu ko waxee, bu ñu dégloo, dinañ leen woo heure bu ñu bëggee oto yi. Jarul négocier, jarul waxtaan. Bi ñu defee déclaration 28, wuyu wuñ ñu, xëy na dañoo jàpp ne dégguñu ko. Le 29, le 30, ñoom ñu def appel d'offre. Bi ñu defee appel d'offre, ñun ñu demaat ci média yi, ñu ne ah, dañuy bëgg a jaaxle de, kaay ma abal la dée ngi nii, nga génne xaalis fii damay fay. Loolu lu muy niru. Ñu toog di xaar ba le 8 à 21 heures, DAGE bu ministère Mansour Faye woote téléphone ni ministre bi nee na suba le 9 vendredi daf leen a bëgg a rencontrer. Guddi na, ñu commencé jël suñu téléphone, ñu ne non, bu ñu tàyyi, ndax ñun ñoo bëgg a def ngir Yàlla. Nañu woote, ku war a na voyage sax na nga ko bàyyi, bu subaa ñu dem. Ñu dem fa 9 heures. Bi ñu demee, ministre bi romb nañu, mais lu jënti wuñu.
Dafa àndoon ak Diop Sy bi mu leen di Waaw.
Waaw, moo Diop Sy ñoo ànd.
Mu romb ñu.
Parce que Mansour Faye bi muy wax ci télé bi daf na moom xamul Diop Sy.
Dama ni ñoom ñoo ànd.
Te
Te di loolu dinaa ci ñëw, xamul Diop si, dinaa ci ñëw. Ñoom ñaar ñoo ànd. Xam nga, ñun ay magi jëmm lañu. Xam nañ Diop si, xam Mansour Faye. Li gën a garaaw, man Diallo ñaar damaa ñëw nuyu leen pour confirmer ko. Man damaa ñëw nuyu leen pour confirmer loolu.
Kon xam na Diop Sy. Te bi ngeen di réunion, fekk nañ réunion ba, mais dafa seppi Diop Sy ànd ak Diop
Ñoom ñaar non, moom recevoir nuñ sax, dañoo booleeg daasam.
Da leen booleeg daasam, mais boobu am na Waaw.
Daasam bi ñuy wax ak ñoom. Mënuñu lekk kat, da ngeen di maye gratuit, mais comme dañoo def appel d'offre ba pare, dañoo yéex a dégg seen annonce bi. Ñun leen déedéet, comme état am na ay pouvoir yu ñu ko jox, appel d'offre amu fi ci diggante bi ba kenn di ko gagné. Bàyyi leen loolu, ñu ñëw yàpp oto lii yóbbu ko, xaay bi am na feneen fu mu xaj. Ñu ne waaw, ñu ne ñaata oto ngeen yor?
Wax ngeen loolu.
Ñun leen dinañ leen yabal. Mënuñu leen ni benn, ñu ne leen ñaar, waaye chaque jour lu ngeen bëgg ci oto dañ ko indi, ndax ay machine chargé bu ko ay menee ba da koy saare, am na heure bu ñuy wàcc. Chaque jour lu ngeen bëgg dinañ ko indi. Ñu ne ñaata ngeen bu ngeen bëggee suba suba saa ñu indi leen, gaareel ko buntu port. Ñu ne d'accord, ñu xëy woo leen. Ñu ne noo xaar leen, tey la samedi, am na appel d'offre bi, ki ko gagné, ki koy waxaloon gagné na ko. Mais tudduñu tudde, dañ ne gagné na ko. Indi na ay oto, te boobu yëg nañ ñu Diop si mi ngi wër ak suñu ci suñu biir di wut ay oto yu muy loué sous-traité.
Sous-traité, ah.
Waaw, amul oto. Jour bi président waree ñëw def lancé bi, mu indi oto yi mbalit yooyu ñuy wax, ñu yeb leen, xam ne président mi ngi ñëw, mais xam na oto yi oto yi mbalit la, ñu génne oto yi làq leen.
Moom nee na ay benn la yor.
Dama ni benn ma ni benn yi ñu formé yu mbalit la, yaa ngi dégg, yebuñu leen dul mbalit. Te moom oto bii daanu sax mooy bi yeb mbalit bu tooy boobu di génn port, xam ne fu mu romb mu xeeñ, otoom boobu la yeb.
Mais yéen da ngeen daa am ci yéen ñoo xam ne tey ñu ngi wax ci kaw, mais ci suuf dañoo soumissionné woon pour bëgg a jël marché bi.
Waa, xam nga loolu du mën a ñàkk.
Dañu bëgg balaa nga muy passé point boobu, nga may ñu ñam Omar, comme saa wala ko daan wax, mais tey moom
Ah, ñëw leen, ah,
Da nga bëgg a da nga bëgg a dérouler rek di dem.
man la ñamal ñu. Voilà Omar, da nga toog say nawle.
Mais sama
Il faut nga may
Yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen ñëpp xam ngeen ko.
Non Diallo, man dafa am point boo wax
Mais ñëw leen après.
Yéen ñëpp xam ngeen ko.
bëgguma nga romb ko.
Waaw.
Parce que oto bi daan nga ne oto bu bi yëpp mbalit bu tooy bi ci biir
Bi yeb mbalit bu tooy bi jóge port la.
Waaw, mais attends, loolu xanaa autorité yi wala boog ñiy yeb ceeb wala dara, ceeb ak saako bi nga xamante
Looloo tax xam nga comme xam nañ ni moom, ñoom ñëpp xam nañ ni Xam nañ ni Diop si oto mbalit lay yor.
C'est grave.
Moo tax oto yi bi ñu leen yebee, président waree ñëw, ñu jël oto yi làq leen, parce que xam nañ ni journaliste yi bu ñëwee bu gisee oto yi dañ ko jël titré ko.
Sanjogo.
Ñu jël oto yi làq leen.
Diallo.
Waaw.
Man dama leen di féliciter d'abord.
Jërëjëf.
Ci seen patriotisme bi, sens patriotisme bi nga xam ne moom ngeen wane. Ngeen ne yoruñu xaalis, waaye lii kat ñun ñoo ko moom, te état soxla na xaalis boobu, am na fu mu ko war a dugal, ngeen ne pare nañ pour joxe li nga xam ne mooy. Ñaareel bi, ma leen di féliciter waat ci beneen angle, muy le fait que ngeen dénoncer maguy boobu nga xamante ni bii mi ngi doon am ci suuf, ngeen yëkkati ko ci kaw, parce que man yow laa déglu ci télé bi nga woo ñoom Moustapha expliquer leen li nga xam boobu laa yëg sax mbir mi, ma ne ah lii de Waaw, boobu vraiment man ci laa yëg kii bi.
Boobu la ko ñëpp yëg.
Donc ñun mënuñu def ci acte bi nga xamante ne bi moom ngeen li ngeen posé fii ak acte la boo xam ne bi lii la ñuy xaar ci bépp citoyen, parce que tey ni nga xamante bi noonu la ñenn ñi yëkkatee seen alal di ci def, ñeneen ñi ne bon seen xalaat di ci def, yéen tamit yëkkati ngeen li nga xam ne moom ngeen moom def ko ci biir réew mi soxlaa. Léegi nag Mansour Faye mi nga xamante ne bi moom nee na xamut Diop Sy, te yow te man ma xam ni Mansour Faye xam na Diop Sy comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp.
Waaw.
Donc yow nga ne gis nga Mansour Faye ak Diop Sy.
Waaw.
Kii ba noppi Mansour Faye ñëwaat di wax ne xamut Diop Sy.
Waaw.
Mais est-ce que nekkul ni waaw du nit mooy soumissionné, waaye entreprise bi moom la ñu xam.
Loolu
Moom foofu la waxee.
Xamut Diop Sy la wax. Li mu wax lu leer la, c'est que bul defar, bul ko jéem a jubbanti.
Non, ah
Bul ko jéem a
Waaw, ni ko saa dégg sax laa ko dégg de.
damay xalaat Man mii noonu laa ko déggee, mais je veux dire dafa ne entreprise moo soumissionné. Loolu la ci loolu la ci waaw, yow moom xam nga ko bu baax.
Waaw.
C'est que non, xam naa ko Diop, ma wax leen Diop Sy sama waay la, mais c'est que dafa am loo xamante ne bi tey dafa am xol dégg ci xala sama waay la, mais c'est que dafa am loo xam ni man bu àdd bu kii bi taxawee ak lu mu mën doon.
Sénégal.
Jaalo ñaa mii tey, jaalo ñaa mii tey, waaw, fot da nga koo far photo.
Kii Mansour Faye la ak Diop Sy.
Photo na leen.
Voilà, mi ngi nii.
Non, duñ ko gis.
Jaalo ku yabu moytu photo na leen doole.
Benn ci yow. Benn ci yow.
Photo na leen doole. C'est que mais man xam nga ban affaire laa bëgg kii xool, yéen a ngi may fàtteloo sax li nga xam ne moom laa bëgg a Non, parce que le fait que léegi nag nga xamante ne bi loolu yëpp am na tey jii.
Souka ngay waxal wala man? wala Diallo. Non, da nga ne Diop sa xarit la, mais bu Sénégal taxawee, Sénégal ngay àndal.
Non, dama ne bu Sénégal taxawee, Sénégal laan. Tey jii Diallo ñaam yi bu fekkonte ni bii tey ak lu ma mën a demee ak moom, bu defee leneen nit damay dal ci kawam carrément, parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy dëgg quoi. Mais dafa am loo xamante ne bi Mansour Faye ndax léegi Ñoom ni nga xam noonu nga lañ leen waree yaatal seeni oto di yeb, naka la yëf yi demee? Ndax seen oto nga yeb, parce que defe naa seen oto nga yeb, ay oto yu jóg see nga yeb, nan la yeb bi demee?
Waaw, actuellement nii bu ñu amul sens, transporteurs yi commencé nañoo découragé.
Waaw.
Ah bon?
Waaw, parce que ñu ci bari ay contrat lañu yor, dafa ñuy liggéey.
Waaw.
Te li gën a yéeme ci mbir mi mooy ñi able oto ñëpp, état lebalu leen oto. État indi woon na fi renouvellement parc, déggoon nga ko, 400 camions.
Waaw.
Yoo xam ne ñi ngi fi, bu nekk mën naa yeb 50 tonnes. Woo nañ leen ministère démb, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko yor. Ba ñu ñëwee ni leen ah, comme état kat nee na banque yi traité yi nañ ko ajandi.
Waaw.
Kon léegi indi leen seeni oto ngeen rejoindre ñi nga xam ñi ngi def gratuit ngir Yàlla, ngeen jàppale leen. Dañ ne ñoom mënuñu ko, dañuy fayee ko.
Ñoom loolu la ñu wax.
Ñoom ñi nga xam ñoom la état lebaloon oto. Ña nga xam ne moom dem ne renouvellement parc ñoom la ko jox. Tey jii liste bi, ñi nga xam ne ñooy maye gratuit yëpp.
Waaw.
Amu ci kenn, amu ci woon benn oto.
Xoolal loolu.
Ñëpp seeni oto ñoo xam ne ci secteur bi lañ nekk, nekkoon ak seeni baay, ñu wëlbati ko yor relevé bi, wala ñoo xam ne dañ doon emprunté wu am seen oto bopp ba Yàlla may leen parc tey. Tey jii dinaa ci ko mel ni Moustapha Sylla, premier jour dafa joxe 23 camions. Toog ba yàgg mu daan ne bu doyul ma dolli, gars yi ne ko dolli, mu dolli waat 10 camions. Nii may ñëw léegi ci yoon, woo na ma ni ma léegi 10 camions garage maa ngi leen di yebalaat.
Ndeysaan.
Te liggéey matewu ko, mi ngi liggéey.
Waaw, mais yéen dégg naa leen ñuy wax ni ñi nga xamante ni ñoom la état loué camion yi fay leen, ak ñi nga xamante ni état fayu leen, bu ñu ñëwee ci dugal camion bi sax daf ci am problème.
Problème boobu ma lay wax moo tax man la ñu ngi découragé, parce que premier jour bi ñu ñëwee, muy mercredi ñu commencé. Bi ñu ñëwee dañ faa fekk auto location yi. Kon ki nga xam ni mooy maye moo war a nekk priorité laa yaakaar.
Mooy priorité sax.
Ndax kooku lañu war a gën a nekk priorité sax la mu ëpp lu mu yóbbu.
Waaw.
Waaye déedéet, ñoom bëgguñu loolu. Buñ ñëwee oto yi nga xam ne dañuy fay ko dañ ciy dugal juróom. Jël ci ñuy def gratuit dugal benn. Journée boobu ba ngoon jot 15 camions la ñu chargé.
Xoolal lool.
Te 60 camions garé fa.
Réew mi toj na.
Ñun buñ ñibbee suñ camions yëpp dañ leen dàq, ñu leen génn leen.
Lu tax loolu?
Waaw, dañ leen di génne ni leen du ngeen fanaan.
Ah.
Bala ñoo xëy ñu jël auto location yi dugal ci biir ba mu fees. Fu ne ñu gaare fa. Buñ ñëwee ñun leen ah fii kat fees na ci ñii, xaar leen ba ñuy pare. Ñooñu bala ñoo pare 3 heures jot te 16 heures la ñuy wàcc.
Mooy ñi ñuy fay.
Waaw.
Ñi ñuy fay daal ñooy priorité.
ñi ñuy fay Ñoom ñooy priorité.
Réew mi de toj na.
Bi ñu ñëwee vendredi.
Waaw.
Ñu daan ni léegi nag ñun bu comme nii la ñun dañuy bàyyi. Ñu ne noo xaar leen, kon léegi na ñëpp génn, léegi yéenay priorité. Jour boobu chargé nañ ñu 42 camions.
42.
Te ñun amuñu destination bu ñuy tànn. Te pourtant ñi nga xam dañuy fay ko da nga leen saare leen fee ñu ne dañ dem foofu.
Te yéen fu leen yebal ngeen
Place sangam lañ jëm. Te ñun fu ñu yebal ñu dem. Kon ñun ñoo waroon nekk priorité.
Dëgg la.
Tey jii subaak léegi dem na, te li ci gën a métti mooy transporteur yooyu dañuy bàyyi seen garage.
Waaw.
Ñëw taxaw ci yendu faa taxaw di xool liggéey bi, foo oto manqué rek ñu woo seen garage leen ñëwaatal.
Ndeysaan.
Kon ñooñu dañoo jar a jukkal.
Ah oui, ah oui, ñu jar a jukkal lañ.
Ci ngeen gedd mbir mi.
Non, ci lañ jëm, ah, ci lañ jëm.
Ah, ñëw di taxawaalu
Parce que chargé nañ leen 123 camions.
Waaw.
Tey jii may wax ak yow bàyyi naa fa 30 te leer na man duñ leen chargé tey. Nii may wax ak yow dañoo xëy fekk foofa ñu génne suñuy camion, jël yeneen dugal leen, yeneen suñu yeneen camions yi ma dem bëgg leen a dugal, gendarme yi tourné waat leen te buntu ba leen du ngeen dugg. Ah, oto yooyu ñooy priorité.
Mais Diallo, dafa am nag loo xam ne tamit foog ñu wax ko yéen ñii. Da am ci yéen ñu soumissionné wu.
Ñi soumissionné
Coow ci kaw, mais ci suuf ñoom li Diop si am bëggoon nañ ko.
Non, moom laa la wax, moo tax man may ma tuuti.
Diop si tamit nee na ñenn ci yéen, non, da nga may ma mottali question bi.
Waaw, Ñëwal.
Diop si nee na yéen ñenn ci yéen tamit doon nañ jël téléphone di ko woo pour moom mu
Sous-traité ak ñoom.
Sous-traité ak ñoom.
Waaw kay, moom laa lay wax, moo tax ma ne la ñi doon soumissionné mooy parti bi nga xam ni état daf leen a lebaloon ay camion. Ñoom dañoo bëggoon seen quota bopp. Te ñoom Diop mere na leen ndax xëy na buy jël projet bi ñooñu la yaakaaroon. Ndax moom nee na projet boobu moom moo fi fekkoon projet boo xam ni maanaam avant Macky Sall di ñëw, projet renouvellement parc, mu fexe ba bonal projet booba, muy oto yi waroon a jóge Chine directement ñëw fii Njaay dikk ñu leble la ko 74 millions. Moom moo ànd ak nee na groupe fexe ba ñu bàyyi projet boobu, bonal ko ba président bonal ko, ñu jël projet bi nga xam ni kooku marocain yi la, day jënd Chine yóbbu Maroc ñëw indi Sénégal.
Seetal.
Oto boobu mi ngi dikk 128 millions. Jëlal entre 74 millions ak 128 millions. Transporteur yi ñu ko lebaloon yëpp kenn mënu cee dem, ndax ñu ngi leen di verser loo traite 1 million 69 mille par weer pendant 120 mois. Ku ci yor machine nga calculer ko. Mënuñoo fay oto yi ñi ko commencé di nangu. Moom nag nee na noonu la mel te nee na moom Diop si projet ba pour ñu accepter ko, ñim ci àndaloon daa fexe ba Marocain yi may leen seen premier camion yi ñu leen joxoon, ñu may leen ku ne camion.
Mais est-ce que mun ñu nangul leen Diop si ci li Mansour Faye wax ak moom li ma dégg mu wax mooy bu ñuy joxe marché dañuy xool ku gën a am qualité mais ku gën a yombale te.
Moom nee na moo remplir condition yooyu.
Waaw, mais moom ay oto mbalit la yor, mais na ma nu mu mën a am quand même nag Omar wala
Xam nga bàyyil ga, xam nga boo déggee gën a yombale. Boo déggee gën a yombale, kenn mënu laa wax réel ni la lii mooy prix bi.
Waaw.
Mansour Faye dafa def déclaration mu ni li gën a sori muy Matam, Kédougou, Sédhiou, Ziguinchor 18 500 la def. Diop Sy première déclaration 16 500 la. Am na différence kon ñaata?
2500, 2000, 2000, waaw,
2000.
Waaw, 2000.
Ah, ministre Abdou Karim Fofana ñëm RTS télé askan wi.
2000.
Àdduna yëpp yi dégg mun dañ koo calculer yi gën a sori Kédougou ak Ziguinchor ak yooyu ton 20 000. Seen différence ñaata la?
Yii doy na waar kat.
Démb Diop suñu seetaan ko ci beneen plateau démb. Comme ñooñu wax nañ loola mu daan ne bu ñu koo calculer fi gën a sori après matul 22 000.
Ah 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 ah,
dool na ca 2000.
Journaliste bi exigé ko ni ko ñaata, mu ne non, nañ jàll noonu rek, nañ
ñoom daal ku nekk 2000
Parce que affaire
jàll noonu après matul 22
ngay yokk.
chiffre yi posé na problème, parce que man dégg naa Serigne Mboup mu wax, opérateur économique bu mag Serigne Mboup ñëpp ko xam, mu ne gars yi ñi ngi naan 1, 2, ñi naan 6, ñi naan 8, mun na dem ba egg 8 milliards moom ci calculam.
000. Waaw.
Parce que nee na même bu dee nii danoo transporter ceeb bi jaarale ko ci yoon, mais bu nee ba ci dëkk dëkkaan yi pour tasaare ko, loolu est-ce que bokk na ci marché bi? Est-ce que évalué nañ ko?
Xam nga ñun dañoo dem ba ci ñoom ñu leen leen rek liñ bëgg, fan la jëm.
Waaw, loolu de yomb na.
Loolu yomb na.
Kon nag yéen lu tax ñu génne leen ci marché, lu tax ngeen kon lu tax ñu génne leen ci marché bi?
Ñun dañoo dem ba ci ñoom ñu leen fan la jëm.
Lan ngeen jàpp ni lan ngeen jàpp ni moo tax ñu génne leen ci marché bi?
Léegi nag ñun bu ñu demee nag, léegi nag kaay, ñun bu ñu demee bay bàyyi suñu koy dëj wëlbatiku, bu ñu demee port bëgguñ ñoo gis foo jaar ñu lay bëmax ak di jël say oto di sànni. Bu sonnee dañuy gaare oto yi. Yéen ay la yëwén gët, kaay ma dimbali la dong, jërul xuloo, jërul xeex,
Déedéet, jaru ko.
Waaw, vraiment.
jaru ko.
Mais est-ce que nekkul ni nag, nga baal ma ci kàddu gi, ah, j'ai beaucoup de respect pour vous, am waane woo leen tuuti li ngeen yor ci ay camion, nguur gi teg benn marché bu toll noonu, mënoon woon def ñu Diop si rek
Ah waaw.
Waaw, mais ñii
Non, ñun
ñooñu.
patriotisme lañ def nga naan ay mais Omar moom ban dëkk la dëkk?
Sénégal lañ dëkk. Xam nga tey jii dama lay wax benn affaire. Man Diallo Niang mii di wax ak yow, man gëmuma Macky Sall. Man xam nga lu tax gëwuma ko en tant que tel? Parce que gëwuma lu tax du ma gëm benn président. Dama fee nekkoon ak Abdou Diouf, mu dem bàyyi ma transport. Ablaye Wade ne fi bàyyi ma transport, Macky Sall ne fi bàyyi ma transport. Fekk may dund day dem bàyyi ma transport. Transport bii laa gëm, gëwuma leen ne Sénégal laa gëm. Macky gënumaa nekk Sénégal. Ñu defuñu ngir Macky Sall, ah, defuñu ngir kenn, dañuy def ngir réew mi.
Waaw,
Parce que réew maa ngi bëgg a dee. Tey jii boo demee ASECNA gii ma dëkk, gis naa fa loo xam ne ku ma ko waxoon ci àdduna du ma ko gëm.
Muy la
Dañuy xool xam ni kër saakat xëy na saa yaakaar nañ ni mi ngi génn télé, war naa mën a togg.
am na dara ñu dugg.
Ñu ñëw ñaari nit ne sama yaay nee na bu ngeen desalee añ may ko. Gis naa ko fii, wallahi azim,
seetal loolu
gis naa ko.
Omar.
Barki démb damaa ñëw, sama jabar tibal ma añ, damaa guddee añ bi kon ak reer bi ñëw. Ma ne ko kon bàyyil reer bi añ ja. Am na ku mu woo téléphone ni ko boo mën naa am ko ne ku ñëw jël si añ nga fi. Mu ne ko xaaral ma ko sama jëkkër. Jëkkër ji ànd ak doomam bu jigéen ñëw jël si añ boobu pour yóbbu ko waa këram reere ko.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi azim, damaa toog di jooy ci guddi gi parce que damaa xam ne lii ko dal man damaa dal.
Billaahi.
C'est vrai.
Samay doom dama ko leen man leen kii du ñàkk jom, du yaafus, lii ko dal man damaa dal. Doomam ji ànd ak moom ñëw di jël si ceeb bii ñu ko yët, mu ànd ak baayam, du ngënee la gënulu ko.
Du ñàkk jom.
Wallaay
Am na fii
Dëgg la.
Kon li ñu def ci marché bi ci ñoom Diop si xajoon na ci askan wi.
xaj na ci askan wi.
Mais tey ji ba foofu nag laa bëgg ñu ñëw, parce que mooy werante bi gën a sax ci wax ji. Yan camion
doy na waar.
Doy na waar.
ñoo spécialisé pour transporter ay marchandises?
Xam nga plateau set na marchandise lay yeb, vrac marchandise lay yeb, camion benn yi nga xam ne bele rek la ñuy yeb, bele mën nañoo yeb marchandise. Waaye oto boo xam ne ci mbalit lañ ko xam. Gis nga tey jii,
Waaw
Loolu moom xel nanguwu
gis nga tey jii potu sambur buñ la ko jëloon lu mu
waaw, ñëw na
ko. Sa exemple bi xel du ko nangu.
bees bees jël ko ci bitig bi defal la ci ceeb, doo ko lekk.
wax naa ko fi,
Xel nanguwu ko,
Sanjoogu wax na ko fi keroog.
wax naa ko fi.
doo ko lekk, xel moo ko nanguwul.
Xel nanguwu ko.
Foofu lañ toll.
Waxal Omar, wala pot chambre bu bees ñu yàkkal la ci dëxin
Yow laay déglu,
Ah, loolu kenn du ko lekk, kenn du ko lekk.
yow laay déglu, doo ko lekk. Ah,
Dëgg la.
dëgg du tige dege di ko lekk.
foofu lañ toll.
C'est vrai.
Waaw.
Waxal Omar.
En tout cas bu dee
Aja ak ban
Oui.
waaw, ayca.
bii daal moom bëggoon naa ko demandé Diop si bu koy waxaat na ko xool foofu ban syndicaliste.
Sooy bu xam na.
Mais Diallo ñaa moom transport ci camion yi lañ ko xam, mi ngi nii. Yii sama tur la nekk. Voilà. Te boole ko ak dem port nag ànd ak ci menee bari yenu sama doole sax dama koy joxe.
En tout cas doy na waar bu fekkee
Léegi marché bi du ceeb kase, am na yeneen yu ci tegu yooyu, mais ci yeneen yi est-ce que di ngeen soumissionner pour
Waaw, pour l'instant daal ceeb lañ ne. Ah non, fi mu ne nii day munoo lañ sàqamee goo ko di yóotu beneen lañ.
ah lii yóbbu ceeb, est-ce que du yóbbu la muy àndal?
Diop si ci ceeb la nga koy tudd, mais am na yeneen.
Waaw, fi mu ne nii daal ci li ñu ne bu dee ci nii la continuer duñ dugg ci leneen.
Mais bu lancé tee beneen appel d'offre, da ngeen di may wala da ngeen di?
Non, egguñ ca loola. Fi mu ne non, dama ne
Non, dama
Mais bu dee
xam
lay laaj parce que
appel aussi formalité la moom jaru ko nag vraiment.
nga fi mu ne nii dama ne fi mu nekk nii situation bii daal ku ci nekk sa tey lay wax sa ëllëg. Ñii nga xam ne ñooy maye ñoo taqale seen alal moomal ko seen bopp.
Waaw.
État lebalu leen dërëm, ñoo jël seeni oto am seeni sànca bàyyi ko di joxe gratuit. Ña état di jàppale jëfe wuñ fa gratuit.
man gratuit boobu la àndul.
Waaw non, sañ nga ko, sañ nga ko, sañ nga ko.
Allez, lu tax àndoo ci gratuite bi yow? Mais quand même, mais yow amoo xol wala lan?
Da ngeen non da ngeen di liggéey, da
Parce que xoolal, parce que direct patriote
Ban genre mais kii
ngeen di liggéey,
boobu dawul ci yow.
c'est un criminel.
da ngeen di liggéey.
Non, yow xoolal, yow wutkatu kom nga. Gis nga tey jii ñun dañuy wax ne suñu yeeli daaw yi ci lañ noor a taxaw.
Kii ban genre nit la?
Alaaji Abdou Aziz Dabakh moo doon wax ne lu waay doon dàq ci jant ba jant soto jotoo ko, dootoo ko jot.
Ah oui.
Demal tëri.
C'est extraordinaire.
Kon tey dañoo toll ci période boo xam ne li ñuy maye du ñu wàññi dara. Ñoo moom suñu alal, ñoo moom suñu doole, ñoo moom suñu temps.
Patriotisme zéro.
Mais est-ce que Mais est-ce que du
Dimbali ñu.
Ah, léegi yaa koy arrêté.
Mais est-ce que du
Tey jii damaa jàpp ni may Damaa jàpp ni
bari na.
Déglu ko.
Damaa jàpp ni ma ni Damaa jàpp ni képp ku doon may, damaa jàpp ni képp ku doon fay traite.
Bari na ñuy jox état.
Waaw.
Président taxaw ni la kat traite booba aj wax na ma ak ñii bu ko fay 2 weer war ngaa mën a def te Yàlla tax.
Mais des fois yéen ñi di yéen ñi bari na ñuy jox état, du yéen kase ah, bari na ci affaire bi ñu ciy jox état, dañ ko jox état rek pour meebee ko pour ëllëg ñu mën ci.
Looloo tax nag ñun joxuñu ko ngir meeb, xam nga ñun.
Pour ëllëg ñu mën a joxe ci ndeyjoor nangoo ci càmm.
Kaay ma wax la, ma ne bu ñu neexoon taxawal suñu oto nañ jox ci marché yi. Am nañ ci droit.
Ci ngeen jëm nag.
Dama ne Duñu ko dañuy bàyyi, bu ñu bàyyee benn waxtu ci yëpp, ñun bu ñu bàyyee duñu yëpp ci fayiku bi.
Taxawal oto yi ci ngeen jëm.
Ñun dañoo wax ni xaay bi lekk ci araam na.
Ah oui.
Ñun loolu lañ wax.
Ah oui.
Dañ ni ceeb bi bëgguñ ci kilo.
C'est que Omar, lu tax mënoo gëm patriotisme?
Xaalisu corona bi dañ ne ñun lekk ci araam na.
Omar, waxtu
Ñun ci ñun lañ wax, loolu lañ wax.
Diallo ñaa lu muy dénk autorité yi lan lay.